Innal muraada min ija du xaal xee lay lay lala ijaadu ahmadan li faat xiraat xi akramu man tuzilawul hadrawo wa xayru man tuxilawul xabrawo alal maratibi jo disaati dafadulan li sayidi sadati bi ijaadul alami ulwi ma ijaadul alami sufli.
Ziar kontaanee jox cër mbokku internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi. Tey nag dañu ñëw fii ci Parcelles Assainies unité 22 seet si fii le PDG, directeur général Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, président association FILS, waaye ki jiite kuréelu liggéeykaay bu mu samp bees muy arène bi sécurité ak li nga xamante ni mooy école de formation pour les métiers de l'économie. Donc Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, suñu nee nuyu nañ la, loo nuy wax?
Asalaamaaleykum Kona, ñi ngi wax onze billahi mina sheytaani rajim, di sant Yàlla bu baax bi mu ñu mayee fekk ak tal, di julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur yëpp, di am kontaante tey C'est le bon TV ñëw bi ngeen ñëw seet si ma fii ci barab bi nga xam ni mooy institut de formation métier de l'économie, di barab boo xam ne tamit dañ cee toftal agence arène bi sécurité fi la nekk, ak tamit société globale Nindi multiservice ak siège association FILS. Tey fi ngeen ñu fekk si, ñu am kontaante tey fekk si bi ngeen ñu fekk si fii. Di nuyu nag Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla suñu ci réew mi Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di nuyu tamit membre association FILS yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit agent yi nga xam ne ñi ngi liggéey fii. Di nuyu tey suma yaay ji ma seet si di Cheikh Yaaya Mboup, maa ngi koy nuyu di tàgg.
Mooy borom tagg, borom wayi neex yi.
Waaw, borom wayu neex yi, ñu ngi koy nuyu.
Mooy way ko sang bu tedd bi.
Sang bu tedd bi, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax, moo jëkkëram yëpp Baye Ale Mbaye, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Bamba, jërëjëf ci nuyoo bi. Ñu ngi nii ci fi nga xam ne moom mooy sa chaise, mooy sa bureau. Nga inauguré ko yàggul. Ñu xamoon la ci former mbër yi, nga jékki-jékki nga ni loolu doyul. Comme dama ne formation et de l'insertion, dinaa fexe teg ay kuréel yoo xamante ni dina jàpp ci xëyu ndaw ñi. Kon yaa ngi koy dëggal, wane na ni am na suivi. Tey ñu ñëw fekk fi ay ndaw yu di fi liggéey. Ñaata jeunes ñoo fi nekk di fi liggéey ak naka la demee? Ndax xam naa ni teg dara metti na.
Macha Allah. Waa, dañuy sant Yàlla rek, parce que fi ñu tàmbalee mooy bi Yàlla defee ñu jóge bitim réew, dañu gis ni li nekk ci mbër Sénégal bëri na. Mais bëri bi rek du métier, parce que 10 000 licenciés, at bu ne ñi ciy bëri du ñu mat 300. Loolu boo ko seetee ay 8, 9000 et quelques personnes ñooy topp ci ginnaaw mbër bi. Bëreewuñu te ñu ci bëri tamit jàppuñu ci dara. Ci la ñu ñëw nag am ñeewantal ci ñoom, ne leen nag nit ki dafay am formation professionnelle. Ci la ñu waxtaan ak ñoom, déggoo ci ak ñoom. Boobu ba léegi ku ne xam na ni Sénégal ak àdduna gi yëpp ñu ci gis njariñ, parce que tey association FILS ànd na ak état formé 650 jeunes, te ñu ngi préparé ci 2023 bi am ñeneen ñu ñu war a former ci sécurité ak horticulture. Mais loolu doyul, ñu ne nag dafa jot tey ñu créer benn mbir moo xam ni bu ñu formé ba pare dañuy insérer. Ci la ñu créer arène bi sécurité. Arène bi sécurité nag tàmbali na daaw, parce que am na convention nationale état employeur boo xam ne signé nañ ko Pape Modou Fall ba sélectionné woon ci 40 personnes. Mais 40 personnes boo nee 650 des na 490. Léegi nag ci la ñu ni léegi nañu taxawal suñu siège bopp, suñu bureau bopp, jéem a xool jeunes yooyu noonu, arène bi sécurité nan lay def pour état teg ko doole ak tam secteur privé bi pour mu gën a mën a recruter. Ñu teg tamit benn école de formation, parce que tey à part lutteurs yi, jeunesse su Sénégal ku ne xam na ni problème mu emploi daf fi bëri. Tey jii nii y a beaucoup de jeunes yoo xam ni, parce que invité nañ ma fi TFM, Y a des détenus bi Malal Junior Diagne joxee sama numéro. Y a des jeunes yoo xam ne ñoom ñëpp bëgg nañu, mais amuñu ku leen orienté. Inspiration boobu foofu la gën a jógee.
Ñoo xam dañu génn kaso, nga xam ne dañu génn kaso.
Ak ay jigéen ñoo xam dañu génn kaso, bëgg ku leen former.
Ndeysaan.
Loolu moo tax ñu créer école de formation bi.
Nga bañ ko yemale ci mbër yi rek.
Ma yemalewuñu ko ci mbëri, ñu yaatal ko pour former tout ce qui est. Moo tax ñu tuddee ko institut de formation métier de l'économie. Bépp métier économie rek dañ koy former ci école bii nii, muy tey agriculture, élevage, sécurité, sérigraphie, infographie, mécanique automobile, restauration ak informatique ak auto école. Yooyu yëpp ak waaw, ak tamit formation transit ak tamit agence de voyage.
Mais mu ngi mel dafa am GPS aussi.
Yooyu yëpp dañ ko fi def, ak entrepreneuriat, parce que entrepreneuriat boo ko déggee moo développé yooyu noonu yëpp, macha Allah. Léegi nag yooyu noonu yëpp nag lañ fi def tey jii nii nag, bëgg ci dimbali ndawu Sénégal yëpp, parce que ñun li ñu ñëw toujours rek mooy xëyu ndaw yi, créer emploi pour góor yi ak jigéen ñi. Loolu moo tax Kona ñu teg yi nii.
Kon donc am na ñu fiy xëy ñoo xamante ni personnel bu fiy xëy boo xamante ni fii la ñuy jotee seen ñaq.
Waaw. Waaw. Waaw kay, personnel yi fii xëy xam na fi. Tey mi ngeen ñëwee gis ngeen fi suma frère Mbaye Sall. Moom mën naa ne suma rakk la, rakk ju ma bokkal ndey ak bàyyi laa ko jàppee, ndax association FILS moom mooy cadet bi. Yàgg nañu, bëri na ci tey ay mbëru Lansar yoo xam ne léegi nga koy tudd naan man su ma la xamee c'est grâce à Mbaye Sall, parce que reconnaissance boobu aussi lu am solo la.
Ci moom la jaar.
Moom day ànd ak man depuis zéro ba léegi nii, mosul changé, mi ngi ànd ak man xol ak yéene, parce que tout début est très difficile. Am naa fi yeneen six agents yoo xam ni tey ñi ngi fi. Ci loolu la fii la ñu amee lu ñu yóbbu seen kër.
Fii la ñuy amee lu ñu yóbbu seen kër. Te c'est un début.
Te c'est un début.
Gis naa fi aussi benn champion mu nekk ci bunt bi.
Ak tamit benn champion boo xam ni tey Demba mi ngi fi nekk arène bi sécurité.
Fi mbër la.
Parce que tamit tey boo ubbee boîte bu mel nii, il faut que mu am ay agent sécurité yoo xam ni kaaraange bi ñoom ñoo la ciy jàppale.
Effectivement.
Léegi daal ci loolu la ñu tàmbali tey di ko bëgg doxal Kona.
Jërëjëf Bamba, donc tegtal bi leer na, mais dafa mel ni que am na ñu nga xam ni ñu ngi lay jàppale ci état bi.
Waaw. Waaw.
Structure yi nga xam ne état moo ko teg, lu mel ni DER, lu mel ni 3FPT, yu mel ni ñooñu. Je pense que ñu ngi ciy jàpp. Léegi naka nga mën a def aussi ba gën a yaatal ba nga xam ne secteur privé bi aussi dinañ gën a jàpp, ndax li nga teg nii dafa laaj ñu accompagner ko. Est-ce que yaa ngi ciy am ay revenu?
Waaw, tey état dañ leen di tamit saluer, mais ñi ñuy saluer ci état dafa am ay partenaires yoo xam ne nii franchement ñi ngi jàppale kilifa réew mi, parce que moom it ñoom li ñu soxla ci ñoom mooy résultat. Tey ndaw bu jógee créer initiative am lu mu taxawal, tey li koy may doole dañ ne doole jën ndox, tey mooy état ñëw appuyer la ak secteur privé bi. Lii bi ñu koy doole créer métti na, dem na ci suñu maigre moyens yi mu méttee métti métti, parce que tey c'est pour la première fois dajale ay jeunes yoo xam ne tey formation yi c'est ay 500 600 mille ñëw defal nga defal leen ko gratuitement. Loolu tey xëy na initiative bu ñu porté la, ñëw wax ceeg état, état taxawuñu ci. Tey lu mel ni tey 3FPT, suñu sœur Abi Sey bi mu fa nekkee mu liggéey ak ñun liggéey bu rafet, parce que accompagner nañu ñu formé ci ay jeunes yi jeunes yi jeunes yi jeunes ay lutteurs ba Yàlla nu mu ko yóbboo DER. Tey moom it ñu ngi koy saluer, parce que boobu ba léegi moom it tamit seetaanul Bamba Mboup, parce que lépp lu Bamba nekk mi ngi koy topp di jéem a xool Bamba mii tey xëy na doole boppam li mu bëgg dëgg ak li mu yéene jeunesse bi mënu ko, te ñun tamit xëy na lépp mënuñu ko, waaye lañ ca mën danañ ko def. Tey booy seet tey dugal na loxoom bu baax tey fii nga xam ne moom mooy barab bi. Tey am na ci matériel yu bëri yoo xam ni tey moom abi moom moo ci waa DER ñoo ci taxaw, ñoo ci taxawu institut bi. Tey suñu frère Pape Modou Fall, direction de l'emploi, ñu ngi wax président de la république di ko tàllal loxo na ko jàppale, parce que tey am na yéene ci ndaw yi. Tey xëyu ndaw yi ku ne xam na ni bi mu toogee fa mu ko jëlee ak fi mu ko indi wuute na. Tey bi mu ñëwee tamit ci làmb fexe na ba nekk arène bi sécurité, convention nationale étant employé, mais tey dafa am lu gën a tegu loo xam ni tey dañoo bëgg président jàppale mu gën ci dugal loxoom. Xëy na jamono gi mu koy bi ñu koy signé ak ren dafa gën a diis si ñun. Kon nag ñu ngi tàllal loxo Pape Modou, moom président gën ko dooleel, mu gën a dugal loxo dooleem ci ndaw yi. Defal ma ko man Cheikh Modou Bamba Mboup, defal la ko yow it Kona, parce que jeune nga boo xam ne tu es un patriote. Créé nga sa structure boo xam ne c'est Kona sécurité ak tamit C'est le bon TV. Kon ñu ngi koy tàllal loxo ci loolu noonu, mu gën ci dugal loxoom.
Dëgg la. Bamba, man moom Pape Modou moom dañ koy jagleel bernde. Ñun bu fekkee ñun lutteurs yi nekk ci arène bi sécurité, on est reconnaissant.
Waaw.
Parce que moom moo ñu njëkk a signer contrat, signer la convention.
Waaw.
Te yow ku la jàppale ñun la jàppale. Daggal ñu salaire di ñu fay. Te loolu yombul. Kon Pape Modou Fall vraiment mu ngi liggéeyal état bi, mu ngi liggéeyal Macky Sall. Kon jàpp naa ni Fi mu nekk sax war na ko gën a weesu. Ndax vraiment convention yooyu muy def, muy jàppale petite et moyenne entreprise yi. Kon loolu ñun dañ koy seede parce que lu ñu fekkee la, on n'est pas des nihilistes. Ku mel ni Abi Sey aussi pareil, ku mel ni aussi madame Sophie Diallo.
Sophie Diallo.
Bi mu ñëwee aussi pareil, ANEMO aussi pareil. Kon donc ñooñu ñu ngi jàppale président de la République. Kon war nañu gën a jàpp ñu jeunes yu mel ni yow, mais war nañu gën a jàpp ci institut bi, mu gën a jëm kanam, parce que je pense que li ngay def miroir la war a doon pour toute la jeunesse, ñëpp ci war a gis seen bopp. Kon ñu génn foofu, ñu ne la Bamba, kon léegi lan mooy taxawaay bi fi mu toll nii?
Waaw.
Lan nan nga ko bëggee? Parce que je pense que am na lu manquement. Am na loo xam ne jàpp nga ni war nañ ci jàpp, wala jeunesse bi war nañu am comportement bi. Yow naka, ban appel ngay lancer ak naka ngay waxee ak ndaw ñi ak ambition yi nga am?
Waaw, léegi daal ñi ngi invité jeunesse bi yëpp, mais nag jeunesse bi bu ñu leen di invité, ñi ngi invité tamit état ak les collectivités, les mairies, parce que tey taxawal école c'est privé, parce que lii yëpp ñun dañ ko taxawal pour jàppale ndaw yi, waaye soxla nañu tamit appui des mairies, appui de l'état, parce que tey ku ne xam na ne entreprise individuelle tey boo ko créé tey am ay agent fa nga nekk muy usage commercial, di nga fay par weer. Tey boo ko budgétiser rek ak tamit sa courant, ndox, mën na ëpp 600 000 par mois. Kooku tey ñu ngi ciy woo muy maire Parcelles Assainies ak maire gox yi nekk Dakar yëpp ak maire gox yi nekk Sénégal yëpp, ñu ngi leen ciy woo, di ci woo suñu sœur Sophie Diallo waa 3FPT, parce que ku ne xam na ni formation yàgg na ci topp jàppale association FILS. Da ci woo aussi suñu frère Sidi Ba, parce que ñoom boobu ba léegi ñu ngi ñuy gunge, mais bëgg nañu école bi seen école la ñu teg ci loxo, parce que ñoom ñoo ci mën a jàpp. Waa ANAMO, suñu frère Maodo Malick Mbaye, taxawaayam moom it am na solo, suñu frère Pape Modou Fall.
Léegi ñoom bu ñu la doon jàppale, Bamba, dañ lay jox ay marché wala nan lañ la mën a jàppale?
Waaw. Tey 3FPT ni mu ñu mën a jàppalee mooy ñëw, ku ne xam na ni 3FPT day financer ay formation. Tey bëgg nañu jeunes yi, am na ci ñoo xam ne mënuñu, amuñu doole, mais tey war nañoo mën a collaborer ak ñun, am benn convention de partenariat sur 500 jeunes yu bëgg def formation, ñu ne ah, ñun waa 3FPT ñëw nañu, mën nañu fay 90% yi.
Jàppale Merci beaucoup.
Xale yi fay 10% yi. Kooku ñu
Loolu dina tax xale yi gën a gaaw a am formation.
ñu motivé wu, parce que dëkk bi aussi tamit dafa laaj loolu noonu.
Des fois di nga gis jeune bu bëgg a formé wu wala bu bëgg a am formation, mais ay parents am seen loxo du jot seen ginnaaw.
Seen loxo du jot.
Te comme ci banlieue bi nga nekk, daanaka fii la ëppee.
Fii la ëppee. Mairie yi aussi tey ñoom dañu am budget boo xam ni pour loolu la. Tey ñu ngi ci woo tous les maires ñu dugal seen loxo ci loolu, muy Djamil Sané, Maïmouna Dièye, di suñu frère Issakha Diop bu Pikine Est, Abdoulaye Timbo, tey maire yëpp, Ahmed Aïdara, maire yi nekk Dakar yëpp ñu ngi leen ciy woo, xamal leen ni tey am nañu ay budget yoo xam ni ay bourse la yoo xam ne dañ koy may ndaw yi. Bëgg nañu tey ñu am ak ñun collaboration boo xam ni xale yi dinañ leen mën a jàppale, ñoom ñëpp ñu bénéficier wu ci formation yi.
Dëgg la Bamba, mais defe naa milieu làmb, comme ci nga gën a focaliser wu ba créer association FILS formation et de l'insertion des lutteurs, pour man CNG de lutte sax war na am lu luy jóge ci moom di ñëw ci yow, parce que pour nga gën a mën a former maximum de jeunes, pour nga gën a mën a jàpp, état mën la jàppale nga gën a insérer, parce que pour man ñu ngi dagg mbëri assurance, ñu ngi dagg mbëri ci seen licence, peut-être pour préparer seen avenir tamit, loolu ci la bokk. Te bu ñu collaborer ak yow, gisoo ni war nañu mën a gën a assurer l'avenir des lutteurs même su fekkee ni bëriwuñu?
CNG ñoom ñoo waroon nekk premier partenaire bu association FILS, parce que tey boo seetee insécurité bi am ci làmb ji wala feneen ak feneen, am na ci loo xam ni mbër yi mënoon, lutteurs yi mënoon nañ ko régler, surtout les lutteurs bien formés. 650 jeunes lutteurs du ay caaxaan. Tey ñoom ñoo waroon porter mbir mi, wax ak le ministre des sports ne ko ñun kat am na benn association boo xam ne ci suñu kuréel la bokk, formé na tant de jeunes, tey day def nettoiement, day def sécurité, day def déménagement. Booy seet làmb ji passé muy Balla Gaye Boy Niang, tey jigéen yi nga xam ne ñoom lañ formé, tey boo demee stade ñoo soloon la ko si arène bi sécurité. Bien vrai que embauché guñ leen.
Mais
ministre bi mu leen gisee dafa kontaan.
Macha Allah.
Bi ñu ko waxee nombre bi mu nekk lu restreint loo xam ne daf leen ni lii da war dafa war a gën a yokk.
Mooy ministre Yankhoba Diattara.
Mooy Yankhoba Diattara. Kon Yankhoba, le ministre des sports, ñu ngi koy tàllal loxo.
Mais est-ce que yaa ngi jokkoog moom wala nga jokkoog ñenn ñi nga xam ne ñoo ŋànk sport bi, surtout ci làmb?
Waaw, Yankhoba moom gisee nañu benn yoon mu rafetlu liggéey bi, xam ne li ngay def nii amul lu ko ëpp njëriñ ci wàllu làmb, parce que tey création d'emploi la. Bind na ma courrier aussi, sant ma, gërëm ma. Li ci des rek mooy xanaa ñu toog ak moom, waxtaan ak moom, mu gën a dugal, parce que ministère sport dafa bokk ci lii. Parce que tey lutteurs yi ay sport lañu. Tey te am na formation yoo xam ni ay subvention yoo xam ni war na ci mën a gën a dugal loxoom. Moo tax ñi ngi koy gën a ñaax rek, di ko gën a tàllal loxo. Stade yi nekk Sénégal yëpp, muy stade Abdoulaye Wade, di arène nationale, di arena yëpp, tey entretien bi ak sécurité bi ak nettoiement bi ak déménage bi ak stade yi, Tey arène bi sécurité war na ci mën a dugg, mën na ci war na ci mën a bénéficier wu. Te loolu day nekk loo xam ne lu rafet lay nekk, parce que boobaa dina permettre ndawu Sénégal ñu mën a liggéey. Te gis nañ ni jeune la, te xam naa ni xam nañ ni bëgg na liggéey. Kon nag côté boobu ñun ñu ngi ko ciy tàllal loxo bu baax a baax.
Ba ci maire yi aussi war nañu am benn personnel bu ñu soxla ci wàllu sécurité wala ci wàllu nettoiement wala loolu war nañu mën a peut-être jege si lu mel ni institut bi mën a gën a jàppas. Tamit ñoom it aussi war nañu mën a am ay subventions yu ñu joxe yoo xam ne dinañ mën a participer sur la formation des jeunes.
Ça, mairie yi ñoom ñëpp, li ñu war a def sax mooy ñëw signé ak ñun ay convention de partenariat. Convention bi ñu ne tey mairie Parcelle, lu mel ni Aboubacar Djamil Sané, mu ne ma: "Sëñ Bamba, bëgg naa chaque année léegi institut de formation métier de l'économie ak la mairie des Parcelles Assainies ñu signé une convention boo xam ne chaque année di nga ma former 300 jeunes wala 400 jeunes yoo xam ne ñun dinañ fay bourse yi." Loolu ñoom bu ñu ko defee, tey jeunesse bi taxawaalu dina wàññeeku. Tey du état rek, mais les mairies tey ku ci nekk war ngaa mën a jàppale sa gox. Moo tax côté boobu ñoom tam mu loolu bu ñu ko defee seen bopp lañ ko defal, parce que dafa bokk seen carnet politique. Kon nag am na ci loo xam ne loolu ñoom ñëpp ñu ngi leen ci tàllal loxo pour ñoom ñu fekk si ñu ci loolu noonu.
Mais est-ce que yaa ngi koy démarcher? Est-ce que jaar nga sur les voies administratives? Parce que l'administration, elle est écrite. Est-ce que dem nga jëm leen saisir, dem leen li nga wax, li nga xam ne mooy projet yi nga bëgg?
Bind nañ leen ñoom ñëpp ay courrier. Li tubaab naan la balle reste dans leur camp. Léegi ci ñoom la des, parce que yombal na leen, yombalal nañ leen mbir mi. Yombal mbir mi mooy ñëw créer entreprise, wut ay agent, xamal leen ne léegi nag fii école la. Te école bi tey du càgganu. Xam nga am na ñoo xam ne il faut nga jàng, am master, am doctorat, mais fii ay formation lañ fi def. Kii xamul, kii musul jàng, kii musul sax mën a bind.
Loolu jar na leeral.
Tey bu ñëwee dañ koy jàngal.
Même ku amul niveau.
Ku amul benn niveau.
Même ku musul jàng.
Ku musul jàng loolu.
Maanaam yéen ñëpp ngeen di ñëpp ngi maanaam.
Loolu moo tax lii am solo. parce que ndimbalu suñu borom la.
Am na. Am
Kon nag lu mel ni bu amee ñu gis jeunesse bi di taxawaalu parce que manque d'orientation la rek. Man xam naa ni bu ñu leen orienté, jàppale leen, indi leen fii, dañ leen jàppale, dañ leen former. Te ku am métier pour dimbali ko day yomb. Moo tax tey mairie yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw dugal seen loxo ci mbir mi bu baax a baax.
Mais Bamba, yéene bi nga am si ndaw ñi, xanaa da nga jaar fu metti si ndaw wala nga am enfance boo xam ne ni da nga gis ñu luy manqué? Lan moo la motiver ba nga bëgg formation? Parce que yombul woon ñu gis Sénégal farataaluñu woon loolu. Farataaluñu woon formation wala jàng, dañ doon foog ni day weesu. Mais yow dem nga ba ji jël ay mag sax di leen réinsérer ci société bi ngir bëgg ñu am xam-xam. Lan moo la def motivation boobu?
Waaw, dama ciy sant Yàlla parce que am na famille yoo xam ne boo ci juddoo, tey dama judd ci famille boo xam ni ñoom ci famille jaamu Yàlla la. May nuyu suma maam Ibrahima Mboup, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di ci nuyu suma di nuyu njabootam yépp.
Waa kër Cheikh na Cheikh Saad, waa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Sultaani Lawliya.
Ñëpp di leen nuyu. Di nuyu aussi sama sëriñ, sëñ Abdou Karim mu sëñ Fàllu. Yërmande kese la.
Mais Bamba, foofu dama la ciy laaj.
Waaw.
Da nga ma war dëgg bis nga ni da ngay tàmbali ne ko damaa bëgg a former ndaw ñi, damaa bëgg a créer association jàppale ndaw ñi. Yëkkati 1 million jox la. Ne la loolu ñun nga koy defal.
Waaw.
Ndax noonu la demee?
Sëñ Abdou Karim, dama jóge Italie ñëw. Bi ma ñëwee tàmbali mbir bi, bi ma ci amee ndigalu waajur yi ba pare, dem waxtaan ceeg moom, wax ko projet bi. Mu ne ma: "Promoteur yëpp dañ fi ñëw, ma leen di ñaanal, waaye yow li nga bëgg a def ni jaamu Yàlla la."
Ndeysaan.
Mu jël 1 million jox ma ba pare nag nee ma maa ci membre numéro 1. Boobu ba léegi mi ngi ñu ciy gunge, di ci ànd ak ñun bu baax a baax a baax. Kon nag dañ koy ñaanal moom ak sama maam Cheikh Ibrahima Mboup ñu yàgg fii lool te ànd ak wér. Tey Sëñ Abdou Karim, tey li nga expliqué ci ndaw yi, li tax mu am solo.
Sëñ Abdou Karim.
Xam nga dañoo dem ba wut, gis nga fi léegi benn moto bi fi taxaw, parce que tey xale yi ñoom ñëpp dañ leen bëgg a dajale ñuy dawal ay moto entreprise. Xam nga Dafa am ñu def ay livraison, ñu bu ko defee ñu doon suñuy employé yoo xam ni dañuy ñëw chaque mois, ñu gëmloo leen ni tey moto yi war ngeen ko mën a dawal par weer di fayeeku.
Livraison. Correct.
Correct.
Ñu jàngal la naka ngay comporté woo, am civilisation.
Sol ay Lacoste. Waaw, comporté Civilisation.
Do yor moto bi, xam niñ ciy liggéeyee, ndax outil de travail la.
Mi ngi noonu.
Ba nga xam ne dinañ gën a mën a liggéey bi dina gën a mën a gaaw.
Dina gën a gaaw.
Merci. Bamba.
Ba pare dina structuré wu. Beneen bi tamit tey oto yi nga xam ni tey am nañu yéene tey, parce que bëgg nañu déparé ci location voiture, mais li ñu am yéene mooy région bu ci nekk ñu former ay jeunes yoo xam ne dañ leen di jox permis. Tey ñu naan Dakar Thiès, Dakar Ndindi, Dakar Kaolack, Dakar fële fële, yooyu yëpp tey Ndindi Express am na yéene bi te bëgg nañ ko def incha Allahu rabbi ci nu mu gën a gaawee.
Mais da ngay defar ay permis.
Ay permis moom lañ bëgg former ndaw yi. Bu ñu leen former ba pare, ci ñuy former pour créer emploi, ñu ay oto yoo xam ne ñoom lañ koy jox ñu koy dawal. Léegi nag ni ñu bëgg liggéeyee mooy ku liggéey, parce que nit ki boo ko bëggee dimbali da nga koy dajaleel, bu weer deewee nga jox ko ko, ne ko demal nga dimbali sa njaboot. Loolu noonu nag kona boo gisee ñu mel noonu.
Dañu ci yar ba pare ñu dem bitim réew. Sama tante ji toog sa ginnaaw tey, bu ñu demee fay dem, xale lañu, 19 ans la ñu am.
Borom jàng yu neex yi.
Mais ñu xool ñu yar ñu ci yërmande, amuñu fa benn souffrance. Waaye nag sëñ Abdou Khadre la mu daan wax, tukki jom la, ñibbi si fulla la. Tey tukki aussi tamit, boo fa jëlewul xam-xam, jëlee fa am-am. Mais dund nañ fa loo xam ni toj na suñu xol, may ñu expérience, may ñu courage ba ñu mën a exercer wu ci lii.
Kon xanaa du li nga doon nekk ak tubaab yi, gis leen ni ñu fonkee liggéey, fonk formation, loolu moo la motiver.
Waa gis leen ni ñuy fonkee liggéey, fonk doomu aadama. Moo tax ma ñëw. Moo tax sama frère Aliou Ba, maa ngi koy nuyu, bi may soog a ñëw en 2019 ñu xamante, mu ne ma: "Sëñ Bamba, li ngay def nii de, Yàlla na ko Yàlla defal." Li mu ne ma, Sénégal leen rek mooy problème bi.
Suivi.
Suivi, parce que ñu bëri ñëw nañu créer lu mel nii, mais après amul suivi. Dañuy dajale suñu photocopie carte d'identité, duñ ñu former, après ay dóor rek lay nekk. Man ko incha Allah ak bii dina wuute. Moo tax bi affaire bi amee ba ñu defal mbëri formation, mbëri di ci profito di am dara par weer, moom da cay sant Yàlla. Nee na ma ci loolu la ma gën a jàppee.
Bamba, du ma la nëbb, bari na ñu doon ñëw bu boolu mel noonu ni la ko Aliou Ba waxee, parce que dafa am expérience, yàgg na ci làmb.
Waaw, c'est ça, c'est ça, yàgg na ci wey.
Suñu ñëwee état financé leen, ñu cof benn benn somme, dóor gaa yi dem seen yoon.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Mais yow da nga ñëw ne formation, waxuñu nga ne insertion, waxuñu aussi nga teg école de formation pour les métiers yi nga xam ne ci économie la, parce ku jàngul mënul tari.
Waaw, insertion, c'est ça. Ba pare jël suñu alal nag def ci, jaay suñu yëf, parce que ku ne xam na ni fii boo fi ñëwee, financement luñ la ko jox jox wala ñu dimbali la doyul.
Investir.
Tey mën nañ la jox un, yow nga def ci cinq. Tey te loolu moo jafe, am xolu génne def, parce que loolu nit ku personnel rek moo naan xaaral ma defal sama bopp ak sama njaboot. Mais depuis 2011 ba 2023, xam nga c'est 12 ans boobu ba léegi ñu ngi jël suñu alal, suñu moyen di ko def. Tey moo tax su ma benn paa daf ma naan: "Yow, lu la état jox wala lu la secteur privé jox, bu doon 1 milliard la sax, boo ko lekkee dafay rees."
Dëgg la.
Parce que tey li nga daj ci ndaw yi, maanaam noonu rek la mën a demee.
Ba pare sax yaakaar yi dafa fort, attentes yi, xam nga Bamba, plus de 600 et quelques jeunes soo leen formé, attentes yooyu di la xaar, ñëpp di yaakaar ci yow liggéey.
Yaakaar dafa fort, waaw. Waaw, waaw, waaw,
Ba tey jii chaque jour man mii rek nga ay nit dañ may woo konaa kañ la formation di amaat, kañ la formation di am.
waaw,
Mu leen ni gars yi ñu ngi compter si li ngay def, ndax c'est une première, musul woon am.
waaw,
Ñu gis koo xam ne dina xalaat ñi nga xam ne amuñu métier, jànguñu école, mu xalaat leen ne war nañ leen mën a former, surtout ñu doon ay mbër.
waaw, oui, oui.
Loolu dafa nekkoon lu gars yi c'était inimaginable, mais da nga ñëw concrétiser ko ba pare mu am suivi.
Waaw, parce que
Kon man pour man ñëpp dañu war a jàpp si li ngay def.
mu am suivi, waaw. Ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog. Kona mbir mi daal mbir la moo xam ni na ci ñëpp jàpp, parce que mbir la moo xam ni jaamu Yàlla la, parce que le bon Dieu est juste. Yàlla tey man Bamba mën na jóg pour ndox nax Kona, Kona jóg pour nax Bamba, waaye du dem, parce que Yàlla kenn mënu ko nax.
Dëgg la.
Loo gis muy dem rek, tey boo gisee yoonu Cheikh na Cheikh Saad bu wax yaatu muy dem, yoonu Sëñ Touba di dem, parce que nax Yàlla amu ci. Dañu jaamu Yàlla ba Yàlla may leen mu leen may. Mais ñu li ñuy def nii dañu cee yar. Boo gisee activité bu ñu am, suñu bàyyi toog, suñu ndey toog, suñu tante toog, suñu maam toog, ak lu mu nekk nekk mag, parce que ci dëgg rek lañ koy doxal.
Mbokk yëpp ñëw.
Suñu sëriñ di ci wax bu mujj bi, gis nga Baye Fall yi ñëw di defar ay café, sëñ bi moo leen ko sant, jox leen ndigal ne leen dem leen jàpp ci bés bi. Kon yu mel noonu, ku am xel bu xalaat bu sell rek war
Ba pare ñu gis la ña nga doon débuter ba dara doonul dara, ba tey ñoom nga nekkal.
ba dara du dara, ñoom laa nekkal.
C'est très important.
Parce que loolu noonu tamit samay tante, samay yaay, ci loolu lañ may tàggat. Tey toujours dañ ma naan ñi nga nekkaloon démb ba yow mii tey, ba ci Mbay Sall mii tey yow yaay porte parole des lutteurs. Tey boo gisee bi li taxawee, man la ñëwal tel jour nga ñëw def ko, parce que xam naa li nga ma yéene, xam naa sa xol, xam naa sa dëggu ak sa débourdi. Moo tax tey da nga bàyyi say nelaw, bàyyi sa yëpp, ku ne xam na ne guddi nga ngay liggéey, nga ne xaaral ma ñëw taxaw sama frère Bamba. Mais yow tamit noonu lañ la war a taxawoo, parce que yow it aussi jeune nga comme man. Tey jii nii taxawal say affaire foofu tamit maa ngi ci lancé état muy Abi Sey bu deer ak Pape Modou Fall ñu jàppale la.
Incha allah am nga si yéene, Yàlla sottal. Incha allah.
Lépp lu ñu may defar rek, yow it nañ la ko defal, parce que jeune nga. Zone APIX, ku ne xam na ni zone bu dense la woon, bu metti la woon, mais bi nga ñëwee maîtriser nga ko, jël ndaw yu bëree bëri, fexe ñuy am dara par weer. Kon nag ñu ngi lancé waaw, waaw,
Bamba, duñ fi jógee, ñu ngi ci catal émission bi te duñ la laaj ci actualité. Comme yaa ngi yëngu ci permis de conduire, yaa ngi yëngu aussi ci jàngal nit yi dawal, te ñu gis fi fan yi accident bi am, ñu commencé jël ay mesures.
waaw, waaw, waaw,
Ban appel ngay lancé ak état bi aussi, est-ce que mënul gën a lëkkaloog professionnel yu mel ni yéen ci permis pour lépp gën a mën a ñoŋ, nga xam ne discipline bi dina reñewaat ci li nga xam ne moom mooy milieu routier bi?
waaw. Non, da nga naan mon frère Kona, da nga naan ci bépp métier lii du li normalul mooy di exercer wu ci dara te amoo qualification. Xam nga tey sécurité garde corps rapproché, yow tu es qualifié, tu es un professionnel, tey maîtriser nga ko. Xam kenn du la fekk naan la Kona kaay ma fay la 1 milliard, nga fekk oto bi ci biti nga toj ko. Ku la ko wax da nga ko naan yow da nga may fontoo, man du loolu lañ ma jàngal. Nit mooy xale rek, boo ko yaree nit ci li nga ko yar rek loolu lay xam quoi. Moo tax tey président loolu aussi nañ ci gën a jël ay mesures ci formation permis yi, di leen tàggat, di leen jàngal, parce que tamit Li am keroog metti na. Te bakkan dafa fort. Te tali du ay caaxaan. Indiscipline bi dafa bëri ci dawal yi. Tey suñu borom borom yërmande la, mais am na loo xam ni nit dina sàkku deewam sax te deewam du jot. Moo tax loolu tam na ci jël ay mesures, fexe permis yi kuñ koy joxati mu nekk loo xam ne dinañ ko former, mu nekk lu valable. Parce que tey Cheikh Yaaya Mboup du ma bàyyi ma tey Europe li tax dawal bi discipliné ñëpp ko teg ci yoon. Parce que tubaab bi boo ko tegul ci yoon, permis à point dañu nangu sa permis wala teg la amende boo xam ne chaque mois boo fayee 1 million, xam nga kooku par force bu la ko fayee ko di nga yaru. Kon nag Sénégal ñu nit loolu il faut ñu jàppale ci état. Li ñu ci jàppale état mag mooy yar boppam, am discipline, dawal discipline la. Kon nag kooku ñu ngi ciy woo tous les Sénégalais ñu am discipline ba pare ñu ñëw ci auto école yi gën a jàng. Buñ ko yombal seen bopp gën a jàng, gën a def seen bopp xam-xam yi, ñëw ci auto école yi, am permis, jàng code, jàng conduire.
Surtout ñu bàyyi garage yeeg yooyu te ñëw ci auto école jàng code, jàng conduire. Mais gars yi dañuy dawal raxas oto ba mu yàgg ñëw rek, xam nga ñu lijjantil leen permis, xam nga tamit Bamba.
Loolu moo dul yoon. Kon nag nañu jàng bu baax a baax, c'est très important. Kon nag
Bamba, émission bi jeex na, ñu bàyyi la nga tàggatoo, nga la wax li nga xam ne bëggoon nga ko wax te laajuma la ko.
ma tàggoo. Waaw, di nuyu waa association FILS yëpp, ndax ci cat bi ba fi muy jeexee aw ma seen fay, ñoo ma gunge, ñoo ma jàppale ba ma agsi fii.
Ñu bàyyi la nga.
Di gërëm bu baax samay wajur, di gërëm bu baax sama famille yëpp, di gërëm bu baax samay dëkkandoo, samay agent. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu bu baax sama yaay Cheikh Yaaya Mbub mi nga xam ni wax dëgg Yàlla tey ci partenaire la ci liggéey bi, tey di GP soppe nabi Cheikh Yaaya Mbub, macha allah, day tagg Seydina Mohamed, di def GP agence de voyage bii nga xam ne tey moom la ñu taxawal.
Moom moo jàng-jàng yu neex yi léegi.
Moo jàng yu neex yi. Moo tax sama xel dal, parce que loo ubbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ni te xamal ni day barkeel.
Xayaat.
Moo tax émission bi na nga ci rafet njot, man ma rafet njot, xam ni tey C'est le Bon TV liñ ko ubbee yokkute rek lay am, ñu nit suñu mbir yokkute rek lay am. Moom nag di wax waa Sénégal yépp dafay def GP, nañu ci taxaw jàppale ko, parce que day def Bologna Dakar. Tey agence de voyage bii ñu créé tey, moom mooy suñu représentante en Italie, en Europe et partout. Tey ay numéro maa ngi koy joxe muy 0039 327 09 09 796. Numéro Sénégal bi di 77 520 54 06. Numéro Italie beneen bi di 0039 339 336 23 58. Képp ku soxlaate GP, tey bagage yi dina am sécurité, dina ñëw ci jàmm. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp nag, di gërëm suñu borom bu baax a baax, di am kontaan ci yow.
Macha allah. Jërëjëf, jërëjëf Mame Bamba.
Jaajëf mon frère, merci beaucoup.
Kon gars yi, qualité, compétence, C'est le bon TV.
Waaw.
One Ellis, merci beaucoup.